Président, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey jii ñu ñëwoon fii CNG de lutte, fekk la fi nga amoon réunion ak les promoteurs de lutte. Ñu bëggoon xam lan ngeen tënk waxtaan bi, lan moo ko sababoon, lan ngeen ci kii.
Waa Demene TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Dëgg la nag, fekk nga ñu nekk ci réunion, parce que dañuy jàpp ne après installation bi, li ci des liggéey la. Liggéey nag dina baax booy liggéey, ñi nga seqal liggéey bi ngeen waxtaan, ku nekk xam fan la charte yi yem. Aussi ñu seet naka la ñuy collaborer ba lamb ji jëm kanam, parce que lépp li ñu wax mën nañ ko tënk ci loolu. Lu jëmale lamb kanam rek moo ñu taxoon a dajale, parce que ñi bokk teen ñooy laxasoo ay goj. Mais bu ku nekk xamee ne lii moo ma war, lii moo war kii, su boobaa kenn du jug ci terrain jàmbur, te bu boobaa liggéey bi dina gën a yomb. Loolu rek la woon ma lay jégal, te du ñoom rek, parce que suba mbër yi dina ñëw, ginnaaw suba manager yi, noonu lañ koy continuer ba acteuru lamb yëpp ñu recevoir leen, xam loo xam ne ku nekk loolu la mébétoon, ak jële ci ñoom xalaat yoo xam ne doxalin bi dina yomb. Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Jërëjëf. Kon leen léegi ngeen nekk ci biir di réunion ak CNG de lutte, quelques mots rek li ngeen tiré ci réunion bi.
Waaw, CNG bi ñu ngi doon waxtaan ak moom ak promoteur yi pour xool lu gën a jëmale làmb kanam rek. Mu nekk loo xam ñu ngi koy rafetlu trop, parce que làmb moom ku ne xam na ni promoteur ñooy bailleurs yi. Kon dañuy féliciter Malick Ngom ci li mu def rek, parce que woo promoteur, laaj leen seen xalaat, laaj leen seen i jafe-jafe ci làmb. Loolu lañ doon waxtaanee, xool nañu gën a amélioré. Incha Allah yaakaar naa réunion bi dina tax lépp gën a yomb quoi, waaw.
Mais waxtaan bi tënk ngeen ba déggoo ci kàddu?
Waaw, waxtaan nañ lu bari nag, wax dëgg Yàlla, lu jëmale làmb kanam. Xam naa incha Allah suñ ko jëfee rek, incha Allah làmb dina jëm kanam.
Ousseynou Laye, fu muy lu muy waaj?
Waaw, maa ngi waajal rek, maa ngi démarché ay combat. Xam naa bëgg a ñëw février wala mars bi rek, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Jaajëf grand.
Jaajëf te.
Jaajëf.
Question bi wax ci. Waaw, wax ci, waaw.
Siyaar nañ.
Maa ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi leen gis ngeen dem amoon réunion yéen ak président CNG. Lan lañ mën a jàpp li ngeen tënk ci réunion bi?
Auzu billah, bismillah, wan wala Yàlla. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur. Xam nga gars yi dañoo jekkoon jekk ñu woo ñu réunion quoi. Bon, ñu doon waxtaan ci affaire xëy na lu jëmale làmb kanam. Mais vraiment jëlee nañ fa loo xamante ne bii am nañ ci yaakaar ne dina jëlale làmb kanam quoi.
Làmb kanam.
Waaw.
Badiane, fi mu toll nii fan la jëm moom?
Waaw, man de maa ngi préparé sama la 30 bi rek, comme sama làmb dañ ko renvoyé woon, joxaat ma beneen jour. Ci laa nekk nii pour nekk samay préparation quoi.
Le 30 bi.
Le 30 bi, incha Allah.
Grand combat bi ñan la?
Waaw, booy Makka ak booy difficile, ñoom ñaar tëgg quoi.
Ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar laa tëgg.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, ñëwal taxaw.
Mor kaay.
Waaw, ñëwal ni rek, waaw.
Te waaw, aca leen. Waaw, mbokk yi, ñu ngi taxaw ak nii, waaw, Mor ak Gora Ndoye mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté, muy borom structure bu mag boobu di Go Salam Production, en même temps nekk président jeune amateur. Tey ñëwoon fii arène nationale, fekk leen fi parce que nouveau président Malick Ngom moo leen convoqué woon une réunion. Léegi lañ génnee ci réunion bi, ñu dégg leen seen suñ kàddu, taataan li ñu fa jëlee ci réunion bi, ñu tënkal ñu ko quelques mots rek. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar.
Waaw Babacar, ñu ngi lay fay vraiment, di kontaan ci vraiment téléspectateur u Demene TV yëpp, internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, di am contentement bu baax a baax ci sa liggéey, di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm. Di wax nag amateurs yi nañu abonné ci Demene TV, parce que site la boo xamante ni làmb rek moo ko tax a jóg. Vraiment ñu lay jaajëfal bu baax ci sa liggéey. Di wax ne tey daje woon nañ fi, mu nekk une première bi nga xamante ni suñu président Malick Ngom jël na service, dajale fi ak lu làmb. Yaakaar naa mu jiital ci promoteur yi. Promoteur aussi nekk loo xamante ni tey ci làmb bu tëggul dara du xaw. Promoteur moo tax CNG di liggéey, promoteur moo tax mbër di bëre, moo tax amateur di dagg làmb. Su amul dara du xew. Kon tey bu jiitalee li nga xamante ne mooy rencontre bi, promoteur yi def na lu ko war. Ma gis fi nag tey jii loo xamante ne lu vraiment lu ma am yaakaar la, lu ma satisfaire la, mooy dama fi gis ay kilifa yoo xamante ni tey dañoo wàccee seen bopp ba maaseek ñi nga xamante ni tey ñoo leen jiite, ñoo nekk ci suuf, pour maanaam fexe làmb jëm ci kanam. Parce que làmb, li may wax rek, ñii dañoo mën, ñii mënuñu. Ñu gis ne ñoo am na ñoo xam Yàlla may na leen ay moyens, ku ci mel ni Aziz Ndiaye, ku ci mel ni Dieye Production. Xam nga, pour ñëpp, pour mën pour bañ a lim ñëpp, ma lim ñaar ñooñu, parce que ñooñu yaakaar naa soo leen tuddee, tudd nga promoteur yëpp. Mais ma gis tey jii ni ñu taxaw fi taxawaay boo xamante ne dañoo fàtte sax ñoom li leen Yàlla suñu borom jox, di défendre ay promoteur, di défendre intérêt làmb. Parce que tey jii nii bu Aziz mënee jël kàddu di défendre ay promoteurs yi ndaw, Dieye la même chose, Fallou Ndiaye noonu, kon yaakaar naa defal nañ ko ñëpp. Loolu nag yaakaar naa foofu la làmb fii lañ ko doon xaar, mooy que ni tey ñi mën nañ yóbbaale ñi mën, ndax àdduna ñëpp mënuñu. Vraiment tey jii tamit ku mel ni président Malick, ñu gis ci moom benn Malick boo xamante ni mën nañ ne moom lañ yàgg a gis ci moom. Foo ko gis bëñ yi ak kaf geek ree yi, vraiment mu nekk nit ku généreux, nekk nit ku baax, ñëw waxtaan ak ñëpp, ñëpp wax ko seen xalaat, mu joxe ci ay solution. Loolu sant Yàlla la. Moo tax tey daal vraiment làmb amati na ndam. Ñuy wax ni lii rek lañ soxla woon.
Mooy ñuy waxtaan di déggoo, tax bu ñu dee waxtaan di déggoo rek réeroo du am. Vraiment di wax nag ñu ngi nuyu Mor Diouf suñu frère, vraiment di waaj le 1er décembre incha Allah ak Dioufy production. Mu nekk nag structure boo xam ne maa ngi wax waa làmb nañ ko bàyyi xel, parce que benn jeune la boo xamante ni dafa nekk ci làmb rampe liggéey, yàgg ànd ak ay promoteur ci ay événements yu mag. Mën naa la wax ni le premier événement Jàmbaar production diggante Sokh ak Franc fii arène nationale, mu def ko guichet fermé, Mor Diouf bi moo nekkoon coordonnateur bi. Tey jii ñi mu créé structure tuddee ko Dioufy production, di organiser ay événements yu mag. Combat bu mu tëgg nga ni bi moo dàq bi mu weesu. Mu jëm nag ci bis bu mag muy le 1er décembre, boole fii nag ay xale yoo xamante ni yaakaar naa ku mi di fekk sa kër wala une heure soo ñëwee doo am place. Kon ñu ngi woo ñëpp le 1er décembre fii arène nationale. Yaakaar naa ni signature contrat bi Bantamba TV la, mu war a nekk le 23 incha Allah, muy samedi fii ci Bantamba TV. Ñu ciy woo amateurs yeeg képp ku nekk ci làmb, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla may ko réussite totale. Yaakaar naa ticket yi, billet yi 2000 la supporter, li nga xam ne mooy loge bi 5000 la. Yaakaar naa képp ku fi ñëw di nga gis ambiance, di nga gis lépp luy spectacle, parce que moom bu tëggee du bàyyi dara. Kon ñu ngi woo amateurs yëpp ñu ñëw jàppale ko, di woo sponsor yi aussi ñu teg ko loxo, di woo supporters yi ñoom ñëpp ñu ñëw. Ku ko xam nag xam ko ci mbër yi am ay supporters ni nga koy gis nii, maanaam kang fóori la ci biir làmb. Waaw, dañuy teg dañuy dafa sangu rek mais nelawul. Kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci bis bi jàppale ko, vraiment ñaan Yàlla, Yàlla may ko réussite totale. Di ñaanal képp kuy promoteur aussi, di ñaanal Jàmbaar production le 24 moom it vraiment combat royal bi Yàlla ci borom defal ko ci ndam, sponsor yi ñëw jàppale ko, parce que ñoom aussi ay jeunes lañ ñëw ci làmb, te làmb dafa jot ñuy xool ci pépinière bi suuf di leen yëkkati pour ñu mën a remplacer ñi fi nekkoon, parce que am na ñoom def nañ ci làmb lu ne. Suñu père Gaston, ñoom Luc Nicolaï, sëñ Modou Niang nekkatuñ fi, ñii ñooy relève bi tey. Kon na leen état jàppale, jàppale leen ci sponsor, amateurs yi jàppale leen, ñëpp jàppale leen pour ñu mën a réussir.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw Mor, quelques mots. Mënta
Non, rafet na. Non, président bi su waxee rek daanaka lépp mat na. Waaw, rendez-vous le 1er décembre incha Allah. Waaw.
Mën nañu fàttali grand combat bi.
Waaw, Laay Brisili la ak vite fait doomu Serigne Ndiaye. Hamza da siy bëree, caatu Ndakaaru, caatu Moussa Dioum tam da siy bëree ak Bébé Dialy. Bëri na ay phénomènes yi si nekk quoi, incha Allah.
Mu ngi ci groupe bi.
Waaw, le premier daal. Waaw, rendez-vous le 1er décembre incha Allah. Waaw.
Yàlla jaajëf.